Xool ni liberté neexee rek. Maa ngi nii booy dugg ci douche bi, damay dugg te kenn du ma topp, kenn du ma garde. Fu ma bëgg a dem dem fa, te kenn du ma contrôler. Man su ma gisee booy yi di dem di dugg di sàcc, di dugg ci kaso bi ku génn, ah man di yéem na ma. Te man dëgg ma fu man fa de, ci bu ndaw bi rek laa yem, violon fa laa yem rek som tottee de moom may saw ci bidon bonkal mu doy ni man di saw ci xott but ba yow ñun la tuuroon. Ah loolu métti na. Waaye pël bi day génn, dégg nga, xiiti riiti xiiti riiti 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 xiiti xiiti riiti, moom ba mu dalee sooba te loolu lay teg xiiti xiiti riiti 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 riiti. Waaye amee ak nit ñi ngi nii. Kookal la kooku André similaire.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah papa.
Maa leen def yéen sant alhamdulilah.
Na ngeen def waay? Sant alhamdulilah. Ngeen def waay?
Booy xëccal lu yotul foofu boobu, damaa jógee kasu sonn.
Waaw papa, na ngeen def?
Ça va alhamdulilah.
Ça va alhamdulilah. Fi mooy kër papa Baye ah?
Papa Baye.
Waaw.
Bu dee day koñ bi benn papa Baye, ah benn bii dee fi am Baye moom, Baye moom benn bii la. Bu dul woon feneen it doo fa am beneen Baye, Baye bii am ci àdduna.
Waaw kon papa ñu ngi jégalu bu baax.
Amul benn solo.
Ñun ay ndawal buur lañ.
Waaw booy ngir yàlla yonent, problème bi jeex na.
Problème
Man maa doon tëdd jël banaa ko. Ah bàyyi leen ma.
papa, ñun duñu ay policier, duñu ay juge.
Ah lan la?
Defe naa ne dangaa juum.
Ah
Donc ñun président moo ñu yónni. Ñun ay ndaw lañ. Wax dëgg yàlla, kii jàng ji woon ba Chine, macha allah, am ay lijaasam.
lu xew?
Léegi nag président am benn projet boo xam ni ñu ngi ko tuddee projet Reggal, parce que na ko teg ci suñuy loxo. Projet bi nag ay xar la yoo xamante ni dafa war a jóge Chine ñëw fii ci Sénégal, ñu séddale ko ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw ci tabaski bi. Léegi nag ñu doon wër ci koñ yi kilifa goo xam ni koñ bu ne dina am kilifa boo xam ne moom lañu teg ci loxoom xar yi mu séddale ko. Léegi nag ah waaw,
Ah ay wàllum xar la. Ah waaw, ko ñu moom boo seetlu boo waroon ba dagg it loo fi gis kilifa gu mel ni man bu ànd ak dara ji yii man képp la fi.
jërëjëf. Waaw, defe naa ne kay li naan
Ñu doon woote gis nañ ko daa mel.
Am na fi, am na fi de.
waaw waxatu bu dajee geesu la. Ñëw nañ fii rek yem ci kilifa gi, même bi ñu laajtee sax, bi ñu laajtee baay, ndax dafa am ku ñu tegtal fii, ñun dañ fi ñëw ba xam laaj la. Bu fekkee ni nangu nga ñu teg projet boobu sa loxo nga séddale xar yi.
Teg ko sama loxo. Fii koñ bi benn nit képp laa fi mag muy Aba Samb. Aba moom ay weer sax laa ko magi, moo mën a négliger rek ba ma noonu ma jiite ko, waaye du lenn ak fitam guru yi xale boobu ciw.
Dëgg la. Ah kon kay defe naa ni waaye leen rek lañ ciy xalaat, ndaxte mooy somme bi ñu war a joxe yooyu. Waaw, nga expliqué ko somme bi rek.
Mais papa, yow yaa chef de quartier bi.
Non du ma chef de quartier, chef de quartier bi gaañu na, waaye nigam chef de quartier bu toog gaañu ñu me ma wax maay chef de quartier bi, dama naan maa fi ne rek. Waaw kay.
Waaw papa, léegi nag ci kaw projet boobu da ngay def maanaam li ñuy woowee prospection.
Toros.
Maanaam da ngay dugg ci kër gu ne nga laaj leen une somme de 15 000 francs. Kër gu ne dafay joxe 15 000 francs. Boo ko dajalee ba mu mat 1 million nga teg ko suñu loxo. Boo ko tegee suñu loxo, incha allah conteneur bu njëkk a ñëw rek defe naa ne
Laay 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 booy jaru ko, jarul muy wër ci kër jàmbur yi di laaj. Man mën naa ko lijjanti 1 million yi teg ko seen loxo, bu conteneur bi ñëwee nga ba ma lijjanti ko askan wi.
ok kon baax na. Kañ lañ ci mën a jot?
Ginnaaw suba
Ginnaaw suba.
Mais yow papa, am nga téléphone bu ñu la mën a jotee?
incha allahu. Non wax dëgg yàlla musuma am téléphone. Man jamono téléphone yi ma yoroon nii laa ko daan téye nii ci ñu nii téye bu taw bu rouge bi,
Ah
Papa yooyu amatul.
dama naan nii rek ma coupé la gaa balaa dugg panne vocal
waaw, kon papa am bii nii pour buñ la ci woo mun laa jot.
May ko téléphone bi.
bii.
Waaw.
Ay waay, ay ndawal buur,
Am na puce ak lépp.
ay waa jii di
Ni nañu ko waxe woon ni buñ ñëwee rek incha allah suñu kii ñun jàppale rek moo ñu tax a jóg ndeysaan.
mu koy wuy damay def nànk nii.
Papa kii 50 000 la, bariwul na.
Tam yéen maa leen war a jox, yéen a jox.
Nga préparé wu ci rek, préparé wu ci rek papa, jëlal yaa ko moom, jëlal.
Garaawul, yaa ko moom.
Ay waa jii ñii baax ngi baax ba tey.
Bismillah, jëlal. Incha allah suba dinaa la woo. Suba dinaa la woo. Ñu wax fa la ñuy tas pour mun a jot ci xaalis.
Incha allah yow ci man rek nga jubal si wala yow la am na feneen foo jaaral
Am na gisoo papa lii nii xaalis la.
lii lépp da ngay wër di dem rek, mais wutal feneen foo jaar dindi lii nga teg sa kaw.
Xaalis la. Waaw xaalis la. Maanaam non lii kii la, costume la rek, costume la rek.
Yàppa ngi xeeñ, di bee ngi xeeñ, di bee ngi xeeñ.
Ñu dem ah
Ñoo ngi dem papa.
Jërëjëf
waaw.
Waaw kay, jërëjëf.
jërëjëf, bu leen fii gëj.
Baay la ah man jams la, jams waaw waaw.
Bàyyi la jams ci jams tur wi rugi ba ci Chine waa Chine.
Papa kon on se donne rendez-vous ah dina la woo.
Non ma booleeg don de yow rek ngaa ñëw, bul indi don, bul indi kenn. Wala ma di rek, waaye nag saa bu moytul di nga dee ci yoon wi de.
Di nga dee ci yoon bi, di nga ñor sa costume tàngaay wi. Ciao, yow di waroo fi gëj ci de fu mu mën a lijjanti ji ay millions téye ko dinaa ko def. Des fois su may teelee sama jabar ji noonu laay def.